Yi réew mi war a doxe déwén di loi de finance 2023, L'Observateur nee nañu 300 milliards ak 80 la ñu ci beggandil ngir wàllu kaaraange, mu di contrôle ak maintien ordre. Ubbil yéenekaay bi, ci 300 milliards ak 80 yooyee, 200 milliards ak 77 ya gendarmerie la jëm ngir dollil ko doole ba mu mën a yokk surveillance gi. Escadron gendarmerie yi tollu jamono ji ci 30 escadron ak 7, yéenekaay bi nee nañu namm nañu ko yokk ba mu toll ci 50. Ci xaalis boobeet mu di budget bi, L'Observateur nee nañu dana ci am 100 milliards ak 3 yu jëm ci police ngir wàllu kaaraange ak askan wi. Kaaraange ak jàmm ci déndub Afrique bi, ndaje mi ñu ciy def ci Ndakaaru di forum paix et sécurité en Afrique, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne tey jii ci lañ ko ubbi ci Ndakaaru. 2 fan Yàlla yoo xam ne ay kilifa yu mag ci àdduna bi danañu daje ca centre conférence Abdou Diouf ba ca jam ñaajo ngir xalaat ak xeltu ci nees di def ba saxal ak kaaraange ak jàmm ci Afrique. Bu weesoo président national di Macky Sall, Soleil national nee nañu ñoo ngi séentu ca ndaje ma njiit réew bu Angola, di ca séentu njiit réew bu Cap-Vert ak njiit réewum Guinée Bissau. Journal L'As xëy feelu ko xëyee moom it ubbiteeg forum international de Dakar ci wàllu paix ak sécurité. Yéenekaay bi tënk ko ci ne Ndakaaru fi la ñuy daje ngir teg fii pexe yi ñu mën a xeexe ak terroriste yi. Honorable député Abdoulaye Diagne mooy ki Direct News xëy di waxtaanal ci ndaje moomee ñuy xëye tey ji ci Ndakaaru. Député Abdoulaye Diagne mi ngi leen di xamal ne sens la ci Afrique bi Macky Sall jiite Union africaine, ndax bari na ci continent africain bi ay réew yu fi tumuranke woonu kaaraange, Macky Sall def na ci nguura. Moom Macky Sall mi ngi ciy ñaaxoo ñaaxu. Le Vrai Journal moo ko bind ba dañu xamal ne vrai problème am jamono ji moom Macky Sall moo di askan wi nekk ci coono tey séentu ku leen ko saafaral nu mu gën a gaawee. Bokk na ci ay problème am moom Macky Sall fant siroog tibbante tànk fippu gu am ci biir coalition bii di Benno Bokk Yaakaar. Problème bi ko gën a sëkkatal nag moo ñi taxaw fatt ko fattal ko fépp ngir bañ wax waxi troisième mandat. Bari na ci ñun responsable yoo xam ne ñoo ngi naan Macky Sall dafa war a def troisième mandat. Bu ñu bëggee Macky Sall, nañu koy xelal lu koy jariñ mbaa luy jariñ réew mi, moo gën di topp suñu intérêt bopp. Moustapha Kane moo wax loolee ci journal L'Info. Moo fi newoon chef de cabinet bu Macky Sall, moo newoon it directeur général bu ASEPEX. Moustapha Kane àndul ci waxi troisième mandat. Noone la ko yéenekaay bi far bindee ci xëtamu njëkk. Élection présidentielle yu 2024 yi, procureur CREI yi ba woon di Aliou Ndao candidat la ci. Mi ngi ko waxee ci journal L'Info. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Procureur Aliou Ndao ma nga cee dolli ne damay sàkku gentiment ci sama frère Antoine Diome, ministre intérieur, mu jox ma sama récépissé bu ñu ñaar ak ñett dégg. Lu jëm ci traque des biens mal acquis, di topp gi ñu fi doon toppee ñenn ñi teranga ju lewul, moom procureur Aliou Ndao wax na ci lu rëy, ndax nee na waa Les Échos président Macky Sall moo ma ne naa ci génne Abdoulaye Baldé. Mu ne it bi ñu fale maître Sidiki Kaba def ko ministre de la Justice, ca la ñu xamee njoxtu jàpp ne gaañi li ñu bëgg moo di doxe fi dakkal mbirum traque des biens mal acquis. Mi ngi xamle ne li ñu naan ba ñu koy dàq, message di SMS la ñu ko yónnee dàqe ko ca. Procureur CREI yi ba woon di Aliou Ndao nee na demeewul noone, kenn dàq ko ci message. Premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba nee na pare na ngir dem Assemblée nationale defi déclaration politique générale. Xibaar baa ngi ci L'Observateur. Source nañu moom Amadou Ba, premier ministre Sénégal, bu doon dem ci Assemblée nationale di defi déclaration politique générale it du fa wéet, ndax waa Benno Bokk Yaakaar taxaw nañu ngir taxaw ko ci bépp boor. Ci beneen boor, ñu wax ci scandale bi ñu journal L'Info nañu moo am ci cadre APR yu jigéen yi. Ubbil yéenekaay bi, Aram Seck, Astou Thiam, Jéggi Diop Fall, ministre Mariama Sarr ak Elisabeth Bari di ay cadre ci APR, seenub dara ngi yàqu ci réew mi, ndax plateforme des femmes cadre APR nee nañu dañoo dem gise ji ak benn ministre bu nekk ci gouvernement bi. Bu audience ba jeexe, ministre ba yëkkati 5 million jox leen ngir plateforme bi, ñoom juróomi jigéen ñi ñu paccoo xaalis ba. Ku boot bukki xaj baw la. Journal Tribune ak Enquête, Karim Wade ak i mbiram bokk nañu ci yéen xëy ci seen xëtu njëkk. Moom Karim Wade, lu tax mu ne du dégg waxi amnistie, bañ ba tëdd ca naaj wa? Enquête dina kay mi ngi ñu koy wax, di ñu jàngatal li waral ba kii di Karim Wade barakewu. La Tribune nañu ak lu mu barakewu barakewu, du tee li muy bañ moom dana ko def. Faaw dana demandé ab amnistie, ndax li mu bëgg mënut a nekk mu di ñu réviser ab procès, ubbi waat ko, di ca nekk di layoo ko lam-lame. Loolee bu dee amit ku gàttu fan du ko fekke. Tribune mi ngi ñuy xamalit ne ba léegi amul wenn këyit woo xam ne moom Karim Wade ay awakam dugal nañu ko ngir révision procès, te buñ doon dem ba di ko defit, loolee moom munu caa ñàkk. Lu mën a ñàkk dëgg moo xew démb ca jàkkay Karage ci Amitié 3 fii ci Ndakaaru. La Tribune di ñu ko nittali, di ñu wax ne dañ fa doon amal ab assemblée générale ngir doon waxtaane gestion jàkka ji, mu di anam yi ñu war a doxalee jàkka ji, waaye ci ay kurpañante ci la yëf yi mujj. Ci biir jàkka ji nag, ne ñaari imaam ya fa nekk seeni farandoo ñoo fa doon intifada.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.